Bismillah, mbokku jullit, mbokku taalibe yi, comme nañ ko daan defee rek saa su weeru gàmmu teroo rek, ñu leen di waxtaanal ci sangu-sangu yi suma turandoo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ko defee rek ñu daal di dugg ci waxtaan bi. Kon bismillah, leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy al aqlu lawal, mooy li njëkk am, mooy leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba leer suñu boroom yi defee tajliyaat, nga xam ne boobu suñu boroom namm naa sàkk, namm naa amal, leer gi njëkk a feeñ mooy leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leer gi dund ci ay géeju martaba ay milliards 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 dane. Leer gi jaar ci géeju xudra, te mooy kàttanu suñ boroom, jaar ci géejug iraada, te mooy nameel suñ boroom, jaar ci géejug maxrifa, fes dell xam yàlla, saf sàpp ak xam yàlla, moom leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leer gi jaar ci géejug safaha, te mooy géeju ndimbal, nga xam ne looloo tax leer gi mën a xettale, mën a dimbale. Moo tax moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu tuddee ko saahibul safahatul kubra, te mooy borom ràmm gu mag gi, nga xam ne bisub njàqare ba, bisub tiis ba, zalika yawmul xaq, nga xam ni kenn rek ñu fa mën a xettali mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leer gi jógewaat fa jaar ci géeju xuddan, te mooy njub, nga xam ne leer gi dëgg la ak njub la. Leer gi jóge fa jaar ci géeju aljuudu, te mooy tabe, nga xam ni dafa tabe lool, yéene jaam ñëpp texe. Xam ne looloo tax suñ borom ba mu ko yebal dañu ko ma arsalna ila rahmatan lil alamina, yabaluñ la dudul nga doon yërmande ci jaam ñi. Kon leer gi géej yi mu jaar laataa muy wàcc ci daaru duniya bari na lool, géej yi mu jaar bari na lool, daanaka sa du lépp lañ mën a lim, daanaka sa du lépp lañ mën a lim, waaye dañ ci indi yenn rek, mooy yi ñu toftale noonu. Waaye yooyu yëpp misaal la ne ñu xam ni kii kenn du moom, ñu xam ni kii ku ñu waajal la. Leerug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy al ijaabul azam, mooy leer gi nga xam ne dara bëttu ko, mooy leer gi dox diggante yàlla ak jaam ñi. Leer gu màgg googu mooy leerug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax borom Tuubaa wax ne min nuurihi kullu nuurin saatihin bi sana nuuru nujuumi wa nuuru samsi wal xamari. Borom Tuubaa nee na leerug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy cosaanu bépp leer buy jolli, mooy leerug biddéew yi, di leerug jant bi, mooy tamit leerug weer wi. Nga xam ne bépp leer rek mu ngi jógee ci leeru sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy quintessence spirituelle, mooy leer gi nga xam ne dañ ko segg, dafa set wecc, dara doxul digganteem ak yàlla. Leeru Seydina Muhammad mooy régulateur thermique bi, mooy régulariser. Bu du woon ak leeru Seydina Muhammad, jant bi mbooleem lu nekk ci kawnu bi te mooy univers bi, jant bi dana ko ruyal, dana ko ruyal ci tàngooram. Xam ne li tax tàngoor wi ñu mën ko dékku, loolu leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax. Bu seddee ba nga xam ne sedd bi duñu rey, loolu li ko waral mooy leeruk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax leeruk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy système climatisation bi régulariser sedd bi ba tax duñu ñu mën a dund. Mooy leer gi régulariser sedd bi ba tax ñu mën a dund. Bu du woon nag leer gi, kon ñëppay congelé comme ay ganaar wala ay jën yu ñu congelé. Bu du woon ak leer gi, kon ganaar gu ñu congelé wala jën Kon noonu la nit ñi di faatoo. Mbooleem lu nekk ci kawnu bi, mbindeef yëpp noonu la ñu faatoo, ndax du ñu mën a dékku sedd bi, waaye leer gi moo régulariser sedd bi ba tax ñu mën a dund. Bu du woon ak leer gi, kon mbooleem lu nekk ci kawnu bi rek da nga naaw ci ngelaw li comme ni xob di naawee ci ngelaw. Xam ne boobaa ngelaw li day bëri doole lool, kenn du mën a dékku vent bi. Waaye bu ñu mënee dox, ngelaw li duñu upp, ñi am féex di noyyi ci oxygène bi te duñu naaw ci ngelaw li mel ni ay xob. Loolu leer gi ko waral mooy leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo régulariser loolu. Kon kenn du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon baax da xudratullah wal iraada, bu weesoo kàttanu Yàlla ak nameelam, lépp mooma, lépp moom la, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax lépp mu ngi bàyyeekoo ci leeram gi, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Serigne Touba wax ne Muhammadun misaaluhu lam yaati fi ma mada wa abadan laa yaati. Nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam musuñoo gis ku mel ni moom laataa muy ñëw, waaye bi mu fi ñëwee ba jóge fi it gisaatuñ kuñ mel ni moom. Kon kenn du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi yemale foofu waxtaan bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di leen xamal ni sangu-sang yi xayrul wara moom mooy lépp, lépp lu Yàlla sàkk moo tax, te bépp leer buy jolle rek ci leeram lay jollee, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.